Ñeent yi nag mooy bàkkaar yi nga xam ni yaram wépp a koy def, muy daw cib xare, dog sa ñaari waajur di leen merloo, yàq alali jullit ak bàyyi julli. Kon jikko yu bon yooyu ñu njëkkoon cee wax naw jëf. Naw jëf nag, koo mën a doon war ngaa xam ni jëf lu mu rëy rëy ak lu ko nit ñi naw naw, yow mi ko jëf war ngaa xam ni sunu borom moo la kàttanal ba nga man ko, ndax laa xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Te sax xamoo ndax jëf ji nangu na wala déet. Kon sant ca Yàlla moo ca war. Te nga xam ni jëf lu mu baax baax, soo ko nawee mu daal di yàqu fa saasa. Ñaareel ba di rëy, mooy koo xam ni foo ko fekk day yëg boppam ak di xeeb nit ñi ak di rëye def yu bari. Ku mel noonu nag Yàlla rëbb na ko. Rëy nag bu la dalee war ngaa xam ne doo tàbbi àjjana boo ci jógul. Fa biisa maswal mutakabbiriina la alquran wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ni sab xol lu tolloog fépp sànq leen ci rëy ma nga ca, doo dugg àjjana. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate wax ni nit sax nu muy dofe bay rëyloo ko xeebi kemam, kuy xeebu nit xamagul, kuy rëylu it rëyagul. Ku rëy du rëy rëylu, ku am xam-xam du xeebu kemam, mbaa kon nga xam ni dafay saf waaju xam te xamul. Yàllaa jagoo rëy te waajuy rëy mu daldi alak. Saytaane xam na ni rëy baaxul nde moo ko bonal. Moo tax wa in turid an tajmaa al fadaila fa laazimi taqwa wa da razaila kal kibri wal xasadi wal riyaai wal xiqdi wal buxli wa kal bagdaai. Rëy nag dafa am kilifa gu mag, nijaayam masa tawat tawat ju metti, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni ko dama bëgg nga bindal sama nijaay saafara. Sëriñ bi ni ko jox ma àlluwa jee, mu jox ko ko, mu bind ca ba mu fees, raxas ci ab këll jox ko ni ko boo demee na ko sa nijaay naan, te lu mu wax na nga ko déglu te jàpp ko bu baax, boo delsee nga nettali ma ko. Ba mu delloo waxtu guddi la àgg, daldi jël saafara sa jox nijaayam mu naan, mu def ko biir bu yëngu, fanaane ko ba bët set, muy waccu waccu mu metti. Ci biir waccu mi la génne lu mel ni aw dokk wu nuroog aw res, nes tuuti mu daldi wàcc liggéey. Kilifa ga daldi jël loolu andi ko wan ko sëriñ bi. Sëriñ bi di ko xool di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko yaa ko dimbali sa nijaay. Li tax ma wax la loolu mooy li muy bari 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 ñum jàngal alquran, li muy bari bari ñum dimbali, li muy bari bari ñoo xam ne taxawu na leen seen diine, bu faatuwaale woon lii safaanub aljana la jëm. Lii nga gis muy loolu mel ni res mooy ak rëy, day sax ci biirum nit mel ni ab cër, ku ko faatuwaale faawu nga dem sawara, ndax cërub sunu boroom la subhaanahu wa taala. Moo tax ma ni la yaa ko dimbali sa nijaay, ndax dañu rëy gi mi ngi bawoo ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibrin. Kon rëy lu mat a moytu la. Nit ki bu seetloo boppam du rëy mukk, te lu waay am ci àdduna ba mu tax koo rëy, am na ñu ko ko ëppale woon fuuf te tey ña nga ca armeel ya. Te it war ngaa xam ni Iblis lu ko dal rëy ko ko teg. Ma wax ni iñaan nag mooy ku suñ borom defal aw yiw wala mu yokk wërsëgam wala dara jaam nga bëgg mu ñàkk ko fa saasa. Loolu nag ki iñaan su ko jàppee ci xolam rekk jàngoro la ju bon sax joo xam ni docteur du ko gis mukk. Waaye nag su ko feeñalee ci wax wala jëf moo yées.
Ndax su boobaa day feeñal boppam. Foo fekk iñaan, ci xol bu tàng ak bu jeex ci lay dëkk, ndax du bëgg kenn am lu baax, mbaa nga yokk ci sa liggéey, mbaa nga sol lu baax. Te Yàlla la muy jox jaam yi séddale na ko bu yàgg. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate wax ni pexem Yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa Yàllay fexee yàqkat eggu fa, fa Yàllay fexee raw na bët, raw na xel, fa muy yokki nit ay mbañam xandu fa. Ngistal nag bu la dalee, war ngaa xam ne nit ñi mënuñoo fay kenn. Nit buy jëf daa war a jëf rekk te Yàlla tax, bu mu bëgg ku ko gis walla ku ko naw. Bokk na ci ngistal nag jëf-jëf ju baax ba noppi di wër di ko nettali, baa nga bëgg ku ko gis ba sant la ca. May nit ki mbubb te fu mu ko sole nga di ko xool, di xool nit ñi ba xam xàmmee nañu mbubb mi walla déet. Jëf lu baax di ko wax ngir bëgg ku la gëm ak ku la naw ak ku la ko waxal. Fanaanee naafila, boo xëyee di lam sali bët, ku la xool bala laa laaj dara nga ni ko dama gëmmentu ndax biig dama fanaanee julli, te moom laajulu ko. Loolu lépp ci xeeti ngistal la. Wala bala ngaa joxe mbooloo teew, waaye ku la yeewoon guddi ngir ordonnance ub 2000 nga bañ, waaye bu dee mbooloo mu ñépp teew nga mën a joxe 20,000 ngir nit ñi. Loolu nag li koy saafara mooy nga xam ni nit ñi ngay wan say jëf, tagg gi ñu lay tagg du la jariñ dara, xas yi ñu lay xasit du la wàññi dara, te it mënaluñ seen bopp dara balay mënal dara. Yàlla rekk ay ki man te mooy kiy fay. Kon moom rekk moo jara jëfal, moo jara seereel jëf ju baax. Te it nit ki ngay wan sa jëf, su xamee ni dangay ngistal, danga koy soof lool, te it dalay jéppi. Moo tax sëriñ bi wax ca Maxaaliqu Niiraan ni mooy Yàlla it murit bi am na ay cosaan yooyu ñett lañu, xam ko bu wér ne say cosaan. La njëkk moo di rëy, teg ca xër, boole kañaan. Kon bàyyi leen buur bi di wuyu loo ko ñaan. Ibliis alkoom ja ca rëy la ko dale, xër génne woon aadama moom ca foofale. Iñaan a tax doomam ja Xaabil rey rakkam. Dellul ca tafsiir ya ndegam bëgg ngaa xalam. Sëriñ Tuubaa nee na ngistal dafa araam, te it képp ku koy def du am lam bëgg. Kuy ngistal sunu borom daf koy mere. Ñiy julli di fàtte seen boroom, di fàtte ni dañuy julli ngir ngistal, sunu boroom mi ngi leen di tëkku ci am mbugal. Kon nanuy sellal jëf yi, ngir sellal mooy safaanub ngistal. Te képp kuy sellal day sori yeddaange Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Te it ñiy sellal sunu borom mi ngi leen di tagg, di wax naan ñi nga xam ni bu ñuy joxe aw ñam dañuy wax ñanu koy jox ni leen lii nuy joxe Yàlla kese moo tax, bëggunu ci yéen ak fay wala cant. Kon xam nañ ni Yàlla mi leen di tagg moom rekk moo leen di fay. Sallallahu alayhi wa sallam mas nañu koo laaj lan mooy musle, mu ni leen booy jaamu Yàlla nga bañ ci jublu nit ñi, di ko def rekk ngir Yàlla, dana tax a mucc. Daana wax naan képp kuy sellal mucc na ci ngistal. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na yow murit bi del néewal ak lekk ak i nelaw, bul di jaxasoog nit ñi jaxasoo bu amul njariñ, del moytu jëw boo bëggee àgg, del zikkar foo toll. Bari lekk day waral doo am bànneexub jaamu Yàlla.
Bari nelaw day waral doo am barke ak dund. Bari nelaw day waral doo am barke dund. Bari jaxasoo day waral ak loru. Bari jaxasoo day waral ak loru ëllëg, di waral doo am aw lay wulay jariñ fa Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Baril ab jëw day waral doo génnaale ak wéetal Yàlla ci àdduna, maanaam booy faatu. Kon dama bëgg a wax ni ñeent day xañe ñeent. Bëgg lekk day xañe bànneexub jaamu Yàlla. Bari nelaw day xañe barkeb dund. Bari jaxasoo day waral ñàkk aw lay fa Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Bari looy jëw day waral doo génnaale àdduna tawxiid ju wér. Moo tax Ibrahim Ibnu Adham nee na ànd naag lu mat 300 wàlliyu liggéeyal leen, waaye ku ci nekk ci ñoom ñeent yii la ma mës di digal, muy moytu lekk gu bari ak bari nelaw ak jaxasoo bu amul njariñ ak mën a jëw. Kon ñeent yi lu mat a moytu la ci doomu aadama.